Jéye gu mag moo am fii ci gaar bi ci Touba. Ndaw li di wuyoo ci Elimane Thiam, ci 14 at dong, doon mineur, danoo yeewu nag gis ñu faat ko ci ay bâtiment yu àggul. Loolu nag tax na dëkkandoo yi wala ñuy xëy ci fii ñëpp am jaaxle. Barab bii nag ñëpp xam nañu ni woyu yi fii nag la ñuy faral di nekk saa su nekk, te nag kenn mënu leen fi jëlee. Di fàttali sax ci ginnaaw tuuti, Touba sa kanam defoon na fii benn reportage bu mag sax ba ñëpp bàyyi woon xel gox bu ni mel. Lii lépp jublu woon si rek ngir ñu jël si solution. Kon nag ñoom teel nañu alerter ngir nag seen taxawaay si biir dëkk bi. Ñu tegaat si un an lii am fii. Mel na ni nag lu ni mel sax askan wi yàgg nañ di koy coow, ndaxte xamuñu luy dund chaque jour. Xale yu ndaw ñoo ngi gens fii di agressé fii. Tey jii nag rey nañ fii kenn ku am 14 at, doonoon soudeur métallique di liggéey si place bi sax nga xamante ni moo jàkkaarloog fii mu faatoo. Baayam di Cheikh Thiam di dellusiwaat si mbir mi nu mu demee.
Cheikh Thiam laa tudd, waaw. Elimane sama doom la, maa ko jur, tudde ko sama baay. Man maa woo rek ne ma gaañu na, muy tabax fekk mu gaañu. Man loolu rek laa ci am, moom moo ci naan wax dëgg Yàlla. Mënaguma ci wax dara ndax xamaguma lu xew. Démb daal ta jóge na kër ga ay 11h30, daan def seen ba ay 4 heures mu ñëw añ si, gisuma ko. Ma toogee ba ngoon, dem naa Mbàkke bi ma ñu woo ma ne ma gaañu na. Loolu rek laa ci am, aw ma ci benn affaire wax dëgg Yàlla.
Moom fan la doon nekk?
Fii ci paas bi moo liggéey fii, sama doom la, ci paas bi la liggéey, maa ko jur. Waaw, magam ma nga ne kay wax yow mooy magam, moo topp ci moom. Waaw, loolu la demee.
Moom ci ay atam?
14 at la am, 14 ans la am.
Bi nga déggee jëyee?
Ñëw naa fii xool ko, gis ko. Waaw, loolu rek la quoi. Waaw, loolu rek moo ci am.
Dëkkandoo yi nekk fii amit jaaxle loolu ci phénomène bii nga xamante ni mi ngi perdurer, ndaxte jàpp nañu sax buñ ci jógul mën naa law dem sax ba wala ñeneen. Xale yi jóge ci ay kër ñëw fii wala ñu fàqe feneen di dicter leur loi, di dogale nit ñi, di leen di dóor, di nangu seeni alal, boole ko sax nag dem bay rey nit. Loolu nag tax na ñu jóg nee nañ kat bëgguñu fayal seen bopp, waaye lu ñu bëgg nag mooy ñu indi leen solution gu sax dàkk ci bile phénomène.
Lu ñu dar rek diggante booy yi la ak ñi leen di jël si di leen waccaat ak tabax yi. Lii mooy problème bi. Li ñu bëgg kay mooy mu ñu dégager tabax yi complètement, booy yi jóge fi, parce que réseau booy yi dañuy gën a màgg fii. Touba war tam réseau bu toll nii, parce que booy yi juddoo ci koñ bi sax, buñ fekkee booy yi ci ñoom la ñuy dugg. Bu loolu amul, buñ fajalee suñ bopp suñu yoon newut, parce que laat kaa nga ne léegi laa ko nuyu, jox ko loxo, mu ne ma: "Caam, na nga def?" Ma ne ko: "Dama yaakaar ne de xamuloo ma." Tey biñ fi reyee nit laa su ko gisaat laat ka dara lañ ñu jëriñu. Waaw.
Diggante marché yi, marché mënu fee nekk.
booba
Nga ne marché Ocass.
Waaw.
Ah, ni marché Xayra, ni marché Kër Ñang, ñu dagaat fi beneen marché moom munta nekk moom. Waaw, diggante fii ak marché Ocass beneen marché mënu fee nekk. Biñ ko fiy tabax, at mi ñu ko fiy tabax, nee naa leen fii trop tard kër wuy lay doon. Dikk nañ bëgg a encaisser sama xaalis ma fi jaay place, may leen lànk naa, xam naa fooy mujj, parce que fii yàgg yàgg kër wuy lay doon. Diggante ñaari ñetti marché yi, nan la fi marché nekkati? Ah, marché bii niñ ko war a def, gratter ko ba mu set, ñu def ko ay école wala ñu def wir gaal wala ñu def ko ay kër. Gi wax dëgg wax fen, gis nga Touba gi li ci nekk mooy kenn ku nekk na ngay toj sa bopp jarax rek fa la neexee. Mais xam nga ni lii nuruwul dara, ay saltement ak ay bandi yoo xam toujours ñu ngi def ay ñaawte. Maanaam liñ bëgg bu amul, liñ bëgg moom mooy loolu rek. Maanaam ñun suñ bëgg-bëgg mooy li sëñ bi bëgg. Waaw, li sëñ bëgg mooy suñ bëgg-bëgg, parce que lu baax rek lañ bëgg, ñun ñëpp yem ay taalibe lañ. Mais buñ sañoon fi ñuy liggéeyee, ah, am sécurité, ñu mën di liggéey normal, suñuy njaboot di liggéey. Mais gisal lii, kii mi ngi liggéey fii, man xale ñoo ma daan réparé samay machine fii toujours, lu fa dem ñoo koy suude. Tey mi ngi nii, booy bi rey nañ ko.
Ñu fi tabax amu fi benn sens, parce que li gën a soob ba soob mooy tabax ay tabax ba pare dara nekku fi. Kenn ku nekk nga dëkk ci koñ bi, mënoo fexe ba jaar fii. Yow da ngay ñibbi sa kër sax, da ngay jaar beneen mbedd.
Li gën a yéeme mooy ci pegg bi am na école franco arabe boo xamante ni ay tout tànk ñoo fiy jàngee. Kilifay école bi moom it tawat gi population bi am moom la am, ndax jàpp na ni kat sécurité xale yi moo ngi en danger. Parents yi seen xel dalul, bëgg nañu daal ñu indi leen solution ci lii.
Waaw, situation bi ak xale yi moom, chaque jour ñun dañuy sonn lool ci xale yi, ndax xam nga tey booba léegi génn guñu récréation, ndax lii moo tax saa yu ñu xëyee ustaas yi kenn ku ne am na lu ñu la sant ci wàllu surveillance ak loolu. Bu ñu wàccee tamit dañuy surveiller xale yi ba kenn desatu fi, ñu doog ñu tëj suñu classe doog a dem. Mais à chaque fois daal dañuy boole maanaam di jàngale ak di surveiller, te surveillance bi daal lim ñuy coûter bari na lool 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 ci temps, te lépp insécurité bi am fi rek moo ko waral. Waaw, xam nga dana xaw a am benn, surtout xale yi, xam nga mën na leen xaw a seen psychologie mën na ci jouer, même te parents yi vraiment dañu amul pexe, dañu amul pexe. Waaye xam nga ni fii moom Loolu dese na insécurité am na fi moom. Dañu amul pexe. Waxuma la dara sax, maanaam buñ la songu sax, waaye yaa ngi gis ay comportement yoo xam si xale bi mën na ci jël wala mu xam ko, te bu ko découvrir, ah, bul xam fan nan lay mujjee ak moom. Vraiment non, solution bi moom xam nañu solution moom, xam nañ source d'insécurité bi. Li fi indi insécurité bi mooy place boo xam ni kenn dëkkee ko ba pare, mu nekk abri yoo xam ni may nit ki mu def li ko neex, nga xam kenn du ko gis. Loolu moom cause yi moom xam nañ ko, mooy ki koy def mën na koo def ba pare mucc ci dara du ko ca fekk. Loolu mooy cause bi. Kooku loolu nag bu ko amee, kooku da nga ko koy yombal. Ñaar moom mën na nekk, buñ ko tojee mu leer, mën na bañ a nekk. Même bu fekkee loolu mënta am, mu am poste boo xam permanent dafiy nekk. Waaw, ñoo xam dañ fi nekk permanent en sécurité, boo xam dañ fi nekk permanent guddeeg bëccëg. Su boobaa tamit loolu mën na ko saafara.
Ginnaaw nag mbir mi bi mu amee, police ñëw na ngir nag def enquête, yembal fi benn périmètre de sécurité, di xaarandi tamit police scientifique ñu ñëw nag xool lan moo lalu si ginnaaw bi la jëy ngir mën a teg loxo ñi ko def ak fu nu mënti nekk fii si biir réew mi.